Ki Yàlla njëkk bind ci xeetu nit, daf ko yónni woon, kooku Aadama la. Wante kon ma tàmbali premier prophète ci kaw suuf si muy wutu Yàlla, kan la? Aadama. Waaye kan moo di Aadama? Aadam turu ku góor la. Ñun nag daan ko tuddee sax ku jigéen, waaye góor a ko tuddoon, mooy ki njëkk nekk nit di góor ñu yónni ko ci kaw suuf, moo tudd Aadam. Mooy ku Yàlla njëkk bind ci xeetu ndundat yi nga xam ne dañuy wax te am xel. Loo ñoo ñuy wax te am xel, nu leen di gis ak bët, loola moo di nit. Aadama lañ ci njëkk bind, kookoy Abul Bashar, mooy bàyyi bindeef yépp. Aadama mën nga wax ne mooy gongeekuwaay bi nga xam ne ñëpp ñëpp ñi Yàlla bind foofu la ñuy jóge, ñëpp ñuy nit ci moom lañ jóge. Xam naa ga ne jinne leen jiitu, waaye loola ma nga ca kanam. Li nga xam ne daal mooy sabab Yàlla bind Aadama, sabab bi ci zahir daal moo di ne Aadama mooy sababu am ak mbindeef yépp, ndax ci moom ci zahir ci moom la ñuy jóge. Fàttewuma sax waxi ñi wax ne xaqiqal muhammadiya ak leeram nga mooy cosaanu mbindeef, waaye loola waxi feneen la ak ñeneen ñëppaate nuñ ko. Li ñu xam ci zahir rek mooy Aadama mooy Abul bashar. Yàlla moo ko bind, dëkkal ko fu tudd aljanna. Loola ci coobareem la ak xam-xamam ak kàttanam. Loola fekk na bindagut kenn kuy tudde nit. Aadama, Yàlla bind na jabaram ja Xawa, ci biiram la génne, ndax ci lee tey mu wettali ko ñu bokk nekk ñoom ñaar di sosuwaayu nit ñi. Mu nekk soxnaam su koy dimbale ci yenu diisaayu dund. Loolu Alquran moo ñu ko nettali: yaa ayyuha nnaas ittaqu rabbakum alladi xalaqakum min nafsin waxida wa xalaqa minha zawjaha wa batta minhuma rijalan katiran wa nisaa, muy aaya bu njëkk ci suratu Nisa. Naam, gannaaw bu Yàlla bindee subhaanahu wa taala Aadama mi nekk bàyyi mbindeef yi, mu dëjë dëkkal ko ci aljannaam. A Yàlla mujj na wàccee Aadama ci aljanna jooja. Aljanna jooju nga xam ne kalimatul janna, ulama yi firi nañ ko wuute ci ay wuute yu bari. Am na ñu ne mooy aljanna dëgg, am na ñu ne déedéet, ndax jannatul xuldi kenn du fa dëkk lu may gannaaw boo dundee def dara ñu faye la ko, ndax daaru xuluud la, aadaha Allahu li ibadihi almuminina alaamilin. Waaye mama yakun min amrin, gëstu loola du ma sonal, dama naan rek Yàlla dëkkal na ko aljanna. Moo tax moo xam aljanna yuñ tuddee jannatul xuldi la, moo xam aljanna yuñ tuddee ab tool la, ndax lépp aljanna dina ko tekki. Docteur Abdul Wahab Najjar daf ne aljanna bi, aljanna ji Yàlla dëkkaloon Aadama duhul jannatul xuldi, waaye benn jazira la, benn île la, benn dun la boo xam ne ma nga nekkoon ca muxiitul haadi, muy océan Pacifique. Kon mbokk yi, danañu dellu si ci waxtaan woowu ndax ñu faram fànc aljanna jooju li ci ulama yi wax door a jàll. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi ñuy déglu, gannaaw bu ñu leen ñaana leen jàmm te may leen benn néggandiku bu ndaw boobu, ñu dellu si ci noo ngi woon ci ki Yàlla njëkk yónni mu njëkk nekk mbindeef, muy Aadama. Ba ko Yàlla bindeefam ko tegoon, ñu tuddee ko aljanna. Ma ne aljanna boobu wala aljanna jooju mu ngi mel ni baatab baa léegi gune yëpp moom la ñuy waxe wolof lu ne rek nangam bi, waaye aljanna jooju la ñuy wax. Ma ne bañ ci wuutee, maa ngi jël li docteur Najjar wax, nee na aljanna ba Aadama nekkoon benn île la, benn dun la bu nekkoon ci biir muxiitul haadi, muy océan Pacifique. Mu ne loola Mu ne dun booba dafa mujj ràpp, ay zalazila ki barakin, mu di ay volcan ak i tremblement de terre ñoo ko toj ba géej gi mujj ko lekk. Mu ne loola mooy dun ba Aadama dëkkoon balaa moo ñëw ci suuf sile. Gannaaw ga nag ba mu ñëwee ci suuf, Yàlla nga ko dëkkaloo Sham ak li nga xam ne moo ko wër. Mu def ko nag muy xalifaam ci kaw suuf si. Xalifa Aadama mu nekk xalifa Yàlla, du tekkee ne day wutu Yàlla mel ni Yàlla mel, man li mu man, waaye xalifa foofu ki ñu doon jàngal doon na wax ni xalifa du dara, magal ci sa kër baay rek yow la, donte meloon ni kooka melit. Kon baatab xalifa du tekki mel ni ka ngay xalifawu wala man la mënoon. Kon nag mën ngaa déggee loolu, Yàlla ni Aadama yaay sama xalifa ci kaw suuf. Kon xilaafa gi ñu miin ci mbindeef yi dana wuuteeg xilaafa ak Aadama mu wutu Yàlla, wallahu alam. Dama bëgg a wax rek ne Yàlla xamub téereem. Aadama, dama lay bind ci suuf, nga wuutu fi jinne yi fi dëkkoon, fees ko dell, doon yàq suuf si, di ko feesale ki mooy Yàlla ak i caaxaan ak ak kaccoor ak tuur ay deret ak ràppal. Kon yaay wuutu, yaa may wuutu ci suuf, wuutu jinne yooyu fi nekkoon di yàq loolu. Loola leen jàng ci Alquran: wa id qaala rabbuka lil malaikati inni jaacilun fi l ardi xalifa, qaalu atajcalu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima, muy aaya 28 ci suratul Baqara. Wa hakada ayuha almuminuun. Aadama mooy abul bashar, mooy jur bindeef yépp, muy doomu aadama yi maana, moom ak jabaram Xawa. Ay sëtam ak i doomam nag mooy nit ñëpp. Ñoom ñoo nekk ci kaw suuf si, Yàlla dëkk leen fii, ñu di ko jeqi, di ko bay, di ci sàmm ay gàtt, di ci ràbb, waaye di fi jaamu Yàlla te waruñ ko sàkkal morom. Sharia Aadama nag duma ca sori, waaye comme bariwuñ, moo soxnaam rekk la. Bu soxna si juree ñaari doom, góor ak jigéen, bu ëmbatee ci xaral ak Yàlla mu jërëti ñaari doom, góor ak jigéen, muy ñaari biir yooyu di ñeenti gune, ñaar ñu góor ak ñaar ñu jigéen, dañuy dencante. Kii ci biir bi ku góor denc ko ci jigéen, kay jigéen ca biir bu ndaw ba, kay góor ca biir bu mujj ba denc kay jigéen ci biir bu njëkk bi. Loolu moo doon sharia Adama, Yàlla daganal ko, ndax ñoom daal ñoo fi nekk te war nañu jurante, nit ñi war nañu ñëw. Loolu moo doon sharia Adama, mooy xikma bu Yàlla bëggoon. Xam nga sharia nekkul lu mooy lu Yàlla tëral, yónni kenn ne nañ ci jaar. Loolu la ko Yàlla tëraloon. Loola bàyyiwuñ ko lu may ba nit ñi bare ba bari lool, ndax Aadama, histoire ne na dund na fi junniy at mu door a faatu. Ba léegi nag amuñ benn xibaar boo xam ne bu wér la, boo xam ne mën naa ca sukkandiku ba mën laa wax ana fan lañu suul Aadama. Ay riwaayaat yu bari rot na ca, waaye awma ci xabaar bu wér. Moo tax ma ne dund nañ junni at mu door a génn àddina moom Aadama. Wallahu taala alam. Mbokk yi ñuy dégg, deuxième prophète, muy ñaareelu yonent bi Yàlla yónni gannaaw Aadama, mooy Idris. Moom am nañu tudd sax Siisa, waaye Alquran da ko tuddul, donte jaar na ci diggante bi. Alquran ñim ñu tuddal, Idrissa moo ci topp, kon mooy numéro 2 ci prophète yi nga xam ne Borom bi tabaraka wa taala tudd na leen ci Alquranul Karim, te loolu laa bëgg a topp ndax ma am wéeruwaay boo xam ne bu dëgër la. Kon nag deuxième prophète gannaaw Adama alayhi salaatu wasalaam mooy Idris, donte tudd nañ si sa itam, ay Alquran daf koo tuddal, moo tax duma ci am sukkandikuwaay. Kon kan moo di Idris? Turam dëgg ñu ngi ko daan tuddee Hermis ca lu xëy ñeneen ña, waaye yu naan grec ñu ngi ko tuddee Hermis. Waa Ibar, muy yahud yi, bani Israël, ñu ngi ko daan tuddee ñoom Baxnuuq.
Yàlla nag mu ngi ko tuddee ci Alquran bi may jàng Idris, moo tax moom laa wax. Su fekkoon ne maa nga doon jàng Linjiil, di jàng ci kalaamul abrani, mën naa wax Baxnuuq. Su ma doon jàng ay latin ci waxu grec, mën naa koo tuddee Armis. Wante kon man sama tegtal Alquran la. Maa ngi lay wax ne Alquran a ngi tuddee yonent bii di deuxième prophète, muy Idris. Idrissa ma nga gane àddina ci Misra, muy Égypte. Gannaaw ga mu génne Égypte dem Cham. Cham mooy Palestine ak la ko wër. Dana dem ba Liban, dem ba Syrie ak yooyu. Léegi turu Cham Syrie rek moo ko desee, muy capitale Syrie. Foofa nag fa la ko Yàlla yónnee ci Cham. Ba ko waa Cham yónnee weddee, moom Idris delsi na Misra, delsi na Égypte. Idrissa yàgg na Égypte, ñu bari topp nañ ko fa. Sax na ci Égypte lu bari, di fa jàngale tawxiid, di ci jàngale julli. Yonteele Idris alayhi salaam, nee nañ mu ngi jàngee ci benn maamam bu naan Siisa Ibnu Adam, mi ma la waxoon ne Alquran tuddul ko ci yonente yi, moo tax indiwuma ko. Waaye histoire nee na Idrissa ngi jàngee ci Siisa Ibnu Adam xam-xam bu bari. Yàlla yónnee na Idrissa ci waa Sham ak waa Égypte. Daana leen wax ci téeréem ne amul kenn ku mën a sant Yàlla ci ay xéewalam lu mel ni juru kër gi ni leen Yàlla bindee. Bokk na ci téere Idris daana wax it ne bu ngeen di ñaan Yàlla, na ngeen sellal éene ja. Bokk na ci li yónneen Idrissa muy koor, daana santaane woor. Bokk na ci li yónneen Idrissa, daana santaane julli. Ñu ne ida daawtum Allahu subhanahu fa axlisu niya wa kadalika siyam wa salawaat fa faalu. Ñu ne waaye Yàlla daf ko yëkkati. Ñu ne Yàlla yëkkati mooy daf ko rey. Waaye histoire ne na dund na 82 ans moom Idris, muy 82 at alayhi salaam. Loolu la ñu Alquran di wax naan: wadkur fi kitaabi Idris innahu kaana siddiqan nabiyan wa rafa'nahu makanan aliyan, muy aaya 55, muy suratu Mariam. Mbokk yi ñu déglu, dongo yi, maa ngi leen nettali taarixu ambiya yi ak béréb yi ñu nekkoon. Seen lim ni ko Alquran waxee, ñetteelu yonente kon xasab Alquran al Karim moo di Noox. Yonente Yàlla Noox alayhi salaatu wasalaam mooy kan? Noox mooy boobale yonente nga xam ne yónni nañ ko gannaaw Aadama ak Idris. Am nañu ko tuddee deuxième Aadama. Yàlla nga ko yónni ci benn béréb boo xam ne mu ngi diggante Dijla ak Furaat. Loolu xam nga sorewul Irak. Daanañu fas ni xiram yi barke ci ñoom la nekk. Yàlla noonu la yónnee Noox ci ñoom, mu woo leen pour ñu bàyyi jaamu xiram, ñëw di jaamu Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji. Noox sax na ci ñoom lu jege daal 10 siècle, muy 10 maas, 10 qarnu, di leen waar, di leen jubbanti. Waaye dégguñu la mu daan wax, jubewuñ cam njubam, topp ñu am njàngam. Loolu moo tax Alquran di ñu wax naan: laqad arsalna nuuxan ila qawmihi fa labisa fihim alfa sana illa 50 aaman fa axadahum tuufaan wa hum zalimuun. Kooku aaya 12 la, ma ngi ci suratul Ankabut. Nitu Noox yi dañu amoon sax ay xërëm yu ñu daan sellal di ko màgg. Te ndax am xërëm yooye de ay dongo lañ yu àndoon ak Noox, gëm ko, di ko topp. Ñooña dañoo mujj réyal seen mbir ba def leen xërëm. Loolu mooy faral di am ci nit, nit ku mag ci ñoom, nit ku rëy ci ñoom, dañ koy réyal, di ko réyal, di ko réyal ba far def ko xërëm di ko jaamu. Loolu yàgg na am ci kuy jaamu Yàlla. Moo taxoon Noox ne leen: ñii samay dong lañ woon, man yàgg naa fekk ñoom, xam naa xamu leen leen, waaye yéen bu leen jaamu ñii, muy Wudd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuq ak Nasr. Wa qaalu laa tadurunna alihatakum wala tadurunna Wuddan wala Suwaan wala Yaxuus wa Yaxuqa wa Nasran wa qad adallu katiran. Kooku aaye jooju 23 la, mu ngi ci suuratu Noox. Nan la yonent bi Noox doon wootee jëmee ci Yàlla? Ku mënoon a muñ la woon, ku dëgër la. Daana leen woone nañ bàyyi jaamu xëram.
Daana wax ne wut leen Yàlla mu baal leen. Daana wax ne wéetal leen Yàlla. Daana wax ne eey yéen samaw nit, bay leen jaamu ku dul Yàlla. Waaye luñ ko daan tontu, yow dangaa réer rek. Mu ne réeruma, Yàlla ma yónni, may jottali lim ma yónni rek. Dama leen di laaye biir rek, ndax xam naa lu ngeen xamut. Yéen kay xanaa li leen yéem mooy kenn ku bokk ci yéen di seen mbokk, xëy na Yàllaa ko yónni, xanaa moo tax bon. Waaye waaye gëm leen ma ci li may woote ji ma ci Yàlla, ndax Yàlla yërëm leen. Alquran moo ko nettali: yaa qawmi laysa bi dalaala. Daf ne qaala almalau min qawmihi inna la naraaka fi dalalin mubin. Qaala yaa qawmi laysa bi dalaala walakinni rasulu min rabbil alamin uballighukum risalati rabbi wa ansaxu lakum wa alamu min Allahi ma la taalamuun. Aw ajibtum an jaakum min rabbikum ala rajulin minkum liyundirakum wa litattaqu wa laallakum turhamuun. Aaya 60 la, mu ngi ci suratul Araf. Xam nga luñ ko tontoom? Niti Noox yi def ko ci bàkkaar lañ, ay mujrimoona lañ. Ñoom topp ñu Noox, waaye dañ ne ko yow daal, comme dañ ne buñ topput Yàlla mbugal ñëw, na mbugal ñëw rek. Ndax dugul ne dañoo yàkkamti mbugal wala ñu bëgg ko, dañoo gëmut ne loolu Yàlla mën na ko, wala yàllam ji, wala am na ko, wala li muy wax dañ ko gëmul daal. Ñu ne sa Yàlla jaamul kàttan ci indi ko, na mbugal mi ñëw. Non, waaye waaye sa wax ji bëri na ak sa dàgg sant bi, léegi ñuy dë la ko tëkkoo ci mbugal na ñëw, fekkee wax nga dëgg. Noonu leen baax na, Yàlla day moo yore mbugal, moo koy indi, waaye lii wóor mooy bu mbugal mi ñëwee kenn du raw Yàlla. Man de laaye naa leen biir, xam naa sama laaye biir du leen jëriñ dara nag. Ah, mu ngi, waaye nag bu fekkee Yàlla moo leen bëgg réeral, xam naa ne mënuma ci dara, waaye dina ñëw te bés dana ñëw, yéen ñëpp ngeen dellu ci Yàlla. Noonu la ko Alquran nettalee: qaalu yaa Nuux qad jaadaltana fa aktarta jidaalana fa'tina bima taciduna in kunta min alsaadiqin. Qaal innama yaatikum bihi llah in shaa wa ma antum bi mucjizin wala yanfacukum nusxi in aradtu an ansax lakum in kaana Allahu yuridu an yaxwiyakum huwa rabbukum wa ilayhi turjaun. 32, suratu Hud. Noox nag sonn na, ndax 1000 at yu manqué 50 la Alquran wax. Noox léegi naago na, mooy amatul yaakaar ci ñii, xam na ne dootuñu jub. Mu ne Yàlla kon nag leen alak. Yàlla nangu ñaanam ne dinaa leen alak, waaye bu alku bi ñëwee la ma leen di alagee, boo amut gaal danga cee alkuwaale. Kon defaral gaal. Noox dafa ñaan ne Yàlla sama nit ñi weddi nañ ma, atte ma ak ñoom ci indi mbugal ci ñoom, waaye Yàlla mbugal mi ñëwee nag ma musal ak képp ku ma gëm. Loolu la Alquran di wax naan: qaala rabbi inna qawmi kadabuuni faftax bayni wa baynahum fatxan wa najjini wa man ma'i min almuminin. 118 la, mu ngi ci suratu Shuara. Yàlla dal di ko xamal ne ko defal gaal. Boo defee gaal ci suñu xamal ak suñu wattu, danaa indi ndox mu leen alak, waaye bu boobaa bul wax ak man mukk ci ñi nga xam ne dañoo lab, dañoo nar a lab. Wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina wala tuxaatibni fi ladina zalamu annahum mughraquun. Kooku aaya 36 la, mu ngi ci suratu Huud. Mbokk yi, noonu la Noox defaree gaal, dugg ci ànd ak ñi nga xam ne ñoo ko gëm. Ah, waaye ca puuru ndox ba dey, ca puur ba doon lakk mburu, fa la ndox ma ballee ba fees kër gi, dell fees dëkk bi, ñëpp la. Ba mu duggee ca gaal gag ña ko gëm nag, ña ko gëmut bañ a ñëw. Àlluy joow gaal gi, Yàlla ne ko boo ne bismillahi rek moo koy joow, boo bëggee mu teer nga ne bismillah. Alquran moo na ko nettali: wa qaala arkabu fiha bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la gafurun rahim wa hiya tajri bihim fi mawjin kal jibal. Aaya 42 la, mu ngi ci suratu Hud. Mbokk yi, fii ci aaya bi ak aaya yi ñëw la ñuy xam ne Alquran mu ngi xamal ne ndeke jege nit ci deret wala jege ko ci askan du waral mu ràmmu la, du waral mu xettali la ci mbugalam Yàlla. Nit ki daal ma ngi lay xettali wala mu mën laa ramm mooy nga dégg ay ndigalam yi mu jógee ci Yàlla, nga bàyyi ay tere yi mu jëlee ci Yàlla. Alquran moo nu ko wax. Ndax noo ngi nii ba mu bëggee doomam muccit, Yàlla def na ko kii bokkul ci yow. Wa naada Nuuxun rabbahu qaala rabbi inna ibni min ahli Wa inna wa'daka alxaq wa anta ahkamul xaakimin. Lu ko Yàlla tontu? Yaa Nuux, qaala yaa Nuux innahu laysa min ahlika wa innahu amalun gayru saalix fala tasalni ma laysa laka bihi ilmun inni aiduka an takuna min aljahilin. Qaala rabb inni audu bika an asalaka ma laysa li bihi ilm wa illa taxfir li wa tarxamni akun min alxaasirin. Aya 45 la moom ci suratu Hud. Mbokk yi ñuy déglu, gannaaw diir boo xam ne bu yàgg la, gannaaw ba Noox nekkee ca gaal ga ak ñi ko gëm, tuufaan ba fan la mu jëkk ñoom ci mbir moo xam ne ma nga jógee ci Yàlla. Ñépp dal nañu alku, ñépp ñi dëkkoon diggante Dijlat ak Furaat, Irak, ci ruq boobu ñépp alku nañ. Te itam loola danga ci xamee ni mbir daal moom buy léegi wala buy ëllëg, mujj gu baax gi daal ci ñi gëm Yàlla te di ko jaamu rek lay nekk. Koo xam ne ndigalal Yàlla doo ko topp, ay tereem doo ko bàyyi daal, bu xéewal yi bëree ci àddina loo fi yàgg-yàgg it ci alku ngay mujj dee dem safara rek. Kon loolu mën naa feeñ ci xisatu Noo ak nitam ña ci béréb boobu nga xam ne foofu lañ ko yónni woon. Loolu itam mooy mujj ak ñépp ñi yàqu. Képp kuy yàq sëg mujj mooy da nga yàqu. Yéefar yi alku nañ, gaal ga dal nay teer ci benn montagne bu ñuy tuddee Judi. Ba toofaan bay jeex, gaal gaa nga teer ci benn montagne bu ñuy tuddee Judi, ma nga ci diyaaru Bani Bakrin ci Irak. Wante yaa ngi ma naan Judi fu mu nekk, waay fan la gaal ak Noox gi teer ci Irak? Ma ne ma nga nekk diggante fu ñu naan Muusal, ma nga nekk ci weti dëkk bu ñu naan Muusal, muy capital boo xam ne bu siiw la ci énergie, ci génne pétrole. Foofa la ca weti Muusal, foofa la montagne bi naan Juudi nekk, fa la gaar ga teer. Tuufaan ba nag am na ñu yaakaar ne dafa mataloon àddina ba ñëw file, waaye déedéet, tuufaan bi ñëwul ba fii, dajut àddina. Ulamaul géologie, muy ilmu tabaqat al ard, ñoom ñëpp jàng nañ, indee nañ ay tegtal yu wér yooyu wane ne amul benn tuufaan bu mës a mëdd àddina yépp. Kon li histoire saxal te géologie dëgëral ko muy science moo di ne tuufaan ba labaloon na réewu Irak diggante Dijlata ak Furaat. Ci mantaqa boobu rek la yemoon ak ña fa dëkk. Booba nag am na ñoo xam ne foofu rek pour ñoom mooy àddina, moo tax ñu yaakaar ne àddina la. Tey ña fa dëkkoon it wax dëgg seen àddina la, seen àddina tukki woon na. Waaye ba Yàlla bëggee tofaan ba jeex, daf ne eey suuf wanal ndox mi, asamaan bul tawati, ndox ma dal di ñiis, mbiram Yàlla dal di sotti, gaal ga teer ci jóodi yi. Yàlla ne nakam alku day ñeel na ñi tooñoon Yàlla ba bañ koo topp, bañ a déglu ab yonentam bay mébét mbugal, ñooñu day alku wàcc na ci ñoom. Wax naa la ne diyaaru Bani Bakrin, béréb bu ñu naan Juudi ma nga ci diyaaru Bani Bakrin ci wetu dëkk bu ñu naan Moosal. Foofa fa la teeroon. Moo tax Alquran di ñuy wax naan wa qiila yaa ardu ibli'i maaka wa yaa samaau iqli'i wa giida almaa wa qudiya al amru wastawat ala aljuudi wa qiila bu'dan lil qawmi zalimin, aya 44 min surati Hud. Wallahu taala alam. Mbokk yi ñuy déglu, yal na Yàlla def ci ñun dégg ak topp, def ko ci yéen ba ëllëg ak jàmm incha allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sallim. Mbokk yi ñuy déglu te déglu rajo Walfadjri FM 99, kaddu gi di bàyyi ko fii ci Sacré-Cœur ci Ndakaaru, noo ngi leen di nuyu. Noo ngi woon ak yéen ci weer wi nga xam ne mooy weeru yonente yi, muy weeru gàmm. Te xam nga ne dara desut ci moom lu mooy ay fan yu néew, incha allahu mu ñëw. Tax na ba buñ jógee ci weeru wilaya, ñu ngi ci weeru nubuwa. Moo taxoon waxtaanu suba bëgg leen a indil dara dara ci taarixul ambiya.
Ndaxte lee tey ñu mën a roy ci ñoom, jëlee ci ñoom lu bari. Yonentam ñeenteel ci ñi Alquran tuddoon moo di Huud alayhi salaatu wassalaam. Kon moom la ñuy tàmbale. Balaa boobu nag, nu ngi nuyu mbooleem ñi ñuy déglu ci waxtu wu teel wile, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ci yéen fu ngeen tollu ngeen di ñu ñaanal jàmm. Noo ngi ñaanal ñëpp, di bëgg ñëpp ñaanal ñu, rawatina ñi nga xam ne tey ñu ngi ci hôpitaux yi tëdd. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla saafara leen ci anam ak wér. Di ñaanal ñi nga xam ne dañu nekk ci tiis, dañu leen a tëj, téye leen ci benn béréb, moo xam lañ leen tëjee ñoo ko def, moo xam dañ leen ko taqal, moo xam ndogal la gu jógee ci Yàlla ak lu mën a doon rek. Aw tiis la ñu téye leen ba ñu xañ leen seen liberté. Ñu ngi ñaan Yàlla mu uññi leen loolu ba ñu dellu ci seen njaboot. Di ñaanal itam ñi nga xam ne way tukki lañ, ñu àgg ak jàmm, mais Yàlla may leen li leen wut te ñu dellu si ci seen njaboot, te Yàlla nekk ku leen di wuutu ci seen njaboot ci waxtu yu ñu fi nekkul. Di ñaanal ñi nga xam ne it ñooy njëlu di teel a xëy di kër kër yi ngir uti wërsëg, Yàlla wubbi seeni wërsëg te barkel ko te may leen. Mbokk yi ñuy déglu, Huud alayhi salaatu wassalaam bokk na ci yonente yi ñu wax ne arab lañu, wante moom mooy Huud ibnu Abdallah ibnu Rabah ibnu Xulud ibnu Aad ibnu Aws ibnu Iram. Kooku moo di Huud. Ñu ngi ko yónni ci mbooloo wala ay nit yuñ tuddee Aad, muy nation bu ñu tuddee Aad, muy xawmu Aadin. Te nitu Aad booba nekkoon nañu 12 famille wala 12 giir, 11 qabila lañ. Kaanu yaskunuuna al axqaaf wa hiya rimaalun bayna al yaman wa amman ila xadramawt. Nitu Aad yi nga xam ne arab lañ, ñu yónni woon ci ñoom seen mbokk ma Huud, ñoom ñu nga dëkkoon ca fu ñuy tuddee Axqaaf. Axqaaf moo di ay tundi beeñ, ay montagne sable. Benn ganus la wala beeñ la, saliñ la su bari. Seen réew ma nga nekkoon diggante Yaman ak Amman ba foofu ñuy tuddee Xadramawt. Foofu xawmu Aad fa la ñu dëkkoon. Yàlla ngi wax naan boo gisee ñu leen di askane ci Iram, Yàlla tuddee ko zaatul imaad. Iram dafa bokk ci seen maam ya, ndax Huud doomu Abdullah ibnu Rabah ibnu Xulud ibnu Aad ibnu Uways ibnu Iram. Moo tax Alquran di ñu wax naan xanaa doo ñëw ma solo la naka la Yàlla defoon ci nitu Aad, muy sëtu Iram, borom ñooñu nga xam ne ñooy borom kenu ya, wala ñu ne ñooy borom ahram ya, muy pyramide yi. Alam tara kayfa faala rabbuka bi aadin iramma daati al imaad. Wax na ba tey moom Yàlla ne ci Alquran naan jàngatal ci téere bi mbokku Aad, xawmu Aad, mu di Huud, ba ko Yàlla yónnee ca Axqaaf, muy réew ma bari ay tundi beeñ, mu fekk leen fa. Mu ne wadkur axaa aadin iz andara qawmahu bil axqaaf. Kooku suratul Axqaaf, saar yi sax moom lañ ko tuddee. Wante mbokk yi ñuy déglu, lan moo di Iram? Iram bi ma tudd ci aaya bi léegi mooy kan? Iram turu benn montagne la, benn doj boo xam ne ma nga nekk ci 25 kilomètre ca penku Aqaba.
Ca penku Aqaba, jil Aqaba, xam ngeen Aqaba. Iram ma ngi ko soree lu ñu naan 25 kilomètre la ak 5, loolu la ko sore. Nee nañu foofale la ñuy tuddee Iram. Iram nag béréb la boo xam ne foofu la situé ci géographie. Kon doj woowu la ñuy tuddee xeet woowu le. Doj woowu, maanaam montagne boobu, moom la ñu tuddee xeet woowu mu di Iram. Te wax naa ne Iram 25 kilomètres ca penku Aqaba fa la nekkoon. Oustaz Afif Tabara wax na ci téeréb ne giir googu montagne boobu lañ leen tuddee. Naam, xeet woowu di nga xam ne moo di nitu Aad, ñu yónni woon ci Hóod. Ñoom nit lañ ñoo xam ne jaamukati xërëm lañu woon. Daanañu jaamu xërëm bu tudd Sada ak bu tudd Samud ak bu tudd Hiba. Ba Hóod ñëwee, mu waar leen, tere leen loolu, mu wattandikuloo leen ne bu ñu topp seen bakkan ci ak seytaane bee di bay li nga xam ne Yàlla moom la digle. Waaye ana ñoom nitu Aad ya, lan lañ tuumaal seen yonente bu Huud? Dañ ne ko dangaa dof. Ittahamuhu bi safaati wal xamaqa wal kadb. Dangaa dof, ku dese xel nga, fenkat nga, maanaam li ngay woote daal du dëgg. Loolu Alquran na junjal nañu ko, ndax Alquran ak ñu naan yónni woon nañ ca xeet wuñ naan Aad seen mbokk ma, yónni woon nañ ca xeet wuñ naan Aad seen mbokk ma mu nga xam ne tey moo di Huud. Mu ngi naan leen: yéen sama nit, jaamu leen Yàlla, du ngeen mën a am beneen yàlla bu mooy Yàlla mi leen bind, xanaa du ngeen ragal Yàlla? Alquran ni la ko nettalee: wa ila aadin axaahum huudan qaala yaa qawmu ubudu llaha ma lakum min ilahin gayri afala tattaquun. Kooku aaya 65 la, ma ngi ci suratul Araf. Alquranul karim mu ngi ñuy nettali ba tey qawmu Aad, muy nitu Huud yi, di ñuy nettali nan lañ dëngee woon seen yonente baak lan lañ ko tontu woon. Lii lépp dafay tekki nit ku gëmut Yàlla, bu ndigal jegee ci Yàlla du ko topp. Nit ku gëmut Yàlla, bu Yàlla yónnee ab yonentam, lu mu mën a waxit moom du topp lool. Waaye lim leen tontu daf ne: man dey dofuma. Ñoom dañ ne ko: yow mi Yàlla yónni, wala yow mi ne Yàlla la yónni, ñu ne dañ yaakaar ne dangaa dof wala dangay fen. Mu ne: déet, man dofuma, man kay Yàlla moo ma yónni ci yéen, ma ñëw ngir nar leen a jottali li ma Yàlla yónni, te man nag lay bi rek moo ma tax a jóg. Xam nga da nga dégg ci loolu, képp ko am mission bu jógee ci Yàlla, fokk da nga jàkkarloog ñu la weddi, te loo sonn sonn ci lay biir itam dana am ñoo xam ne du leen jëriñ. Alquran: wa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi inna la naraaka fi safaha wa inna la nadunnaka min alkaadibin. Qaala ya qawm laysa bi safaha walakinni rasulun min rabbil alamin uballighukum risalat rabbi wa ana lakum nasihun amin. Aya 66 ma ngi ci suratu Al Araf. Gannaaw coono bu metti bi nga xam ne Huud jànkuwante na ak moom ci jéem a jubbanti doomu aadama yi, danga ci déggee ne képp ku bëgg nit jub daa sonn, daa sonn ci wax, daa sonn ci waaraate, daa sonn ci jubbanti, daa sonn ci yar. Te moom dara xutoon lu may bëgg leen a musal ci mbugalam Yàlla, loolu rek la woon. Waaye daanaka amul lam bëggoon. Gannaaw ga nag mu daal di ñaan Yàlla, Yàlla téye ab tawam, tawul.
3 at yoo xam ne ñu ngi ci bekkoor, ndax bi yonent bi ne Yàlla ñi sonal nañ ma, nang leen mbugal Yàlla ci sa coobare, sa kàttan. Yàlla tëj ab tawam ak ndoxam 3 at, amuñu ay xéwal. Ñu yaakaaroon ne loolu dina doy ak waar. Xam nga ñun loolu daloon nañu, waaye taxul nu waaru ca. Toog nañ fi 10 ati sécheresse, mu waroon a tax ñun ñëpp ñu waaru dellu ci Yàlla, waaye taxut nu dellu ci Yàlla. Nga xam ne Yàlla yàgg na di waaree aw nit téye am ndoxam. Bi loolu weesoo nag, ñoom ñëpp ñu ñëw nag di xettaliku ci yonent bi. Booba la Huud ne leen nag ngi leeral ne su ngeen bëggee Yàlla xettali leen daal ba ngeen amaat ndox ak taw, yéen ñëpp na ngeen jéggalu Yàlla te tuub jëm ci moom. Xam nga jéggalu Yàlla, tuub jëm ci moom, moom rekk mooy yoon, wenn yoon wi Yàlla di wàcce ay xéewal, indi ab tawam ak aw yiwam ak naataangeem. Xam nga loolu mën nga koo déggee ci xissa Huud, mën nga caa déggee ne wépp xeet wuy jàng jàmbat ak ñàkk, wépp xeet wuy jàmbat ak ndóol, aw xeet bu ñuy jàngat ak jàmbat ak néew doole, nee na la koy dindi daal mooy yéen ñépp rek ngeen sëgg ci astaghfirullah, di tuub jëm ci Yàlla. Ku doon def lu bon mu rëccu ko ne daal man duma ko defati. Buñ ko defee, Yàlla yónni ci ñoom, Yàlla dal di yónni tawam mu ñëw, naataange dal di ñëw. Kon nag loolu mën nga cee déggee ne xeex ak ndóol daal, xam nga am na ay mbooloo yu bari yu taxaw ne dañuy xeex ak ñàkk ak dañuy xeex ak ndóol, waaye Alquran raw na leen ci xeex ak ñàkk gi, raw na leen ci xeex ak ndóol, bi mu waxee ne su ngeen bëggee xeex ak ñàkk, da ngeen di jéggalu Yàlla te tuub dellu ci moom. Su ngeen ko defee day, bu fekkee taw la, Yàlla indi ko, bu fekkee ne ay xéwal la, Yàlla indi ko ci yéen. Kon loolu mën nga ko jàngatee ci qissatu Huud ak nitam ñëpp. Ba ñu bekkoore 3 at daal, la leen Huud wax mooy: wa yaa qawmi astaghfiru rabbakum summa tuubu ilay yursili samaa alaykum midraaran wa yazidkum quwwatan ila quwwatikum wala tatawallaw mujrimin. Aaya boobu mu ngi ci suratu Huud 52. Wante yonent Yàlla Huud moomu ñu yónni woon ci giir gu naan Aad, ñooñu la dëkkoon ca weti Yaman, ca Ahqaaf, diggante Xadramawt ak Amman. Xeet woowu la nga xam ne 10 qabila la woon ak benn. Xeet woowu ba Huud sonnee, te wax nañ ne kenn ci yonent yi yónni ci arab la, ba mu naagoo ba yaakaaratu sonn na, booba la ñaan ne Yàlla boye boo nga alag leen, ndax man mënatuma ci dara. Loola xam nga loo ci jàngatee moo di ne waxtu wu aw xeet demee ba seeni yonent la ñuy woote ñu bañ ko topp, waxtu wu aw xeet demee ba seeni waliyoog seen boromi xam-xam ak seen salaf salax woote la ñuy woote jëmee ci Yàlla ñu bañ ko topp, fokk mbugal dana ñëw ci ñoom, ay bekkoor dana ñëw ci ñoom, ay xiif dana ñëw ci ñoom. Moo tax moom it bi mu sonnee mu ñaan Yàlla. Lan la Yàlla xiir ci xawmu Huudin? Benn ngëleen muy ngelaw lu bare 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 boo xam ne dafay riddi 7 guddi ak 8 fan, ñoom ñëpp ñu dee. Tax na ba mën nga cee jàngate ñoo ñuy wax naan bés sangam duñ ca tukki, bés sangam duñ ca sangu, bés sangam dafa gaaf, di ko allayee naan xeet sangam ci lañ leen alak, xeet sangam ci lañ am nangam. Loola bu fekkee mooy lay wa, aw xeet a ngi alag nañ leen 7 guddi ak 8 bëccëg, muy semaine bi yépp, kon gaaf na. Loolu mën nga ko jàngati ci xisa bi, Alquran moo nu koy nettali. Wa amma aadun fa uhliku bi riixin sarsarin aatiyatin saxaraha alayhim sab'a layaalin Wa tamaniyata ayaamin xusuman fa tara alqawma fiha sar'a ka annahum ajaasu naxlin xaawiya fa hal tara lahum min baqiya. Kooku ay 6 la, ma ngi ci suratul Alxaq. Wa hakada ayuha almustamicuun nara anna amra haula qawmu aadin qad intaha bi halakin wa xarabin wa dimaarin, wa sababu fi dalika annahum lam yakunu yuminuuna billahi wala bilyawmi al axir, wa lam yakunu yuminuuna bilwacdi wal irshaad wala bi hidayati nabiyihim Hud alayhi salaatu wasalaam. Wa hakada intaha amruhum kama yantahi amru kulli mujrimin fasiqin xatta yulaqiya alcadaab alalima fi dunya wa fi alaxira. Wa hadihi hiya sunnatullahi fi xalqih, walan tajida li sunnatillahi tabdila, wallahu alam. Noonu la mbiru nitu Hóod yi jeexee, noonu la mbiram ñëpp ñoo xam ne ay mujrimoon lañ, def ko ci bàkkaar lañ, seen mbir noonu lay jeexe. Su ñu weddee daal ñu jàjj leen. Képp ku dëng ñu lay jàjj jëmee la ci yoonu dëgg, nga bañ, yee xaaral sag mujj ci àddina, waaye xaaral it mbugal ci àllaaxira. Moo tax it seen mbir jeex na ci mbugal ci àddina, terewul seen mbir ci àllaaxira itam mbugal lay doon. Loolu mooy yoon wi nga xam ne Yàlla rëdd na ko, te yoon wu Yàlla xës rëdd dootu ko teggi. Kon ñu taxu jëm ci yonent juróomeel bi, te moo di Saalax alayhi salaatu wasalaam. Kan moo di Saalax? Fan lañ ko yónni woon? Ñan ñoo di aw nitam? Lan la leen waxoon? Lan lañ ko tontu woon? Fan la mujj ak ñoom? Lan lañ ci mën a jëriñoo ba mën koo jàngatee ñun ñi nga xam ne ñooy dund ci jamono ji nga xam ne ñuy wax ne mooy ñetteelu junne yi dund doomu aadama yi ci kaw suuf gannaaw juddu Isa? Mbokk yi déglu Walfadjri, yonte Yàlla Saalax moom it nee nañu ab yonente la bu arab la woon. Xam nga ulama yi dañ ne yonente yëpp ci bani Israël la ñu bokk, ñu ne ba mu des ñeent wala juróom. Nettali naa la ci Huud, ne nañu arab la. Gis nga ñu ngi ko yónnee woon ci arab, ci Laxqaaf ci Yemen. Gis nga itam Saalax mu ngi ñëw, moom itam arab la, waaye dinaa la wax ay maamam. Moom Saalax moo ko Huud ñoo bokk maam, ñu ngi bàyyi ko ci Iram. Saalax moom mooy Ibnu Ubay, Ibnu Ubayd, Ibnu Asif, Ibnu Masix, Ibnu Ubayd, Ibnu Xadram, Ibnu Samud, Ibnu Jasir, Ibnu Iram. Te Iram moomu la wax naa la ni ismu jabalin fi rimali sahra fi Yaman, yaqa ala bu'di 25 kilomètres min al Aqaba. Iram, montagne boobu moo tuddoon Iram, moom lañ tuddee seen maam. Wa yuctabaru min duriyati annabi Hud alayhi salaam. Su fekkee ne moom Saalax, Ubayd moo ko jur, Asif jur ko, Masix jur ko, Ubayd jur kooku, Xaadar jur ko, Samooda jur ko, Jaasir jur ko, Iram jur ko, kon moom sët la ci doomi Huud la bokk alayhim assalaam. Yàlla da ko yónni ci ñu ñuy tuddee asxaabul xijar. Kon nag des na ma wax la bérébu xijar mooy fan. Béréb ba la ñuy tuddee xijar, xeet wa Samuuda fañ dëkkoon Xijaaz, ñoom nag Makka lañ dëkkoon, Saudiya lañ dëkk nag. Xam nga Imrul Qays ci xeet woowu la bokk, ci waa Samuuda la bokk. Kooku histoire moo ñu ko jox. Kon ñii kaanu yaskunuuna Xijaaz, Xijaaz lañ ko daan wax démb, tey ñu naan ko Saudiya. Béréb bañ nekkoon nag ci Saudiya, muy ci Xijaaz, mooy foofu ñuy tuddee Waadil Qura. Waadil Qura, yonent bi dem na fa ak jiyaar ba Mawlana Cheikh di wax naan suma Waadil Qura diyaarun bawaali. Wa yaqulu al ulama anna bi'rahum hiya allati kaanat tusamma bi Samuud Nisbatan ila jaddihim al aala Samuuda ibnu Jaasir. Waa Xijar, seen teen boobu nekkoon ci Xijaaz, teen boobu moo tuddoon tur woowule, ndax ñu ngi leen di askane ci seen maam Samud ibnu Jaasir. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam wàcc na ci béréb boobu ak i sahabaam guddi bu muy dem ci xarib Tabuk, waaye ba mu fa romboo daf ne ndoxam teen bi bu ci kenn naan, seen kër yi bu ci kenn dugg, ndax ñu alagoon lañ. Kon seeni kër mu ngi ci mantaqa boobu. Danañ ci dellu si tuuti pour gën a leeral lan mooy asxaabul xijari ak lan moo di Samuuda, balaa ñu àgg ci qissa bi ak luñ ci mën a jàngatee. Kon jërëjëf Oustaz Babacar Niang, jërëjëf mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di gërëm. Ñu ngi woon ci waxoon nañu ñu ngi ci weeru yonente yi, tax na ñu ngi ci nettali jaar-jaar yonente yi, te it ñu ngi ci doon génnee ay darsu yoo xam ne warees na ko mën a jëriñoo. Ñu waxoon ne yonente bi juróomeel bi moo di Saalax. Boo gisee ma tuddee ko juróomeel, maanaa ñi alquran tudd ni ñu tegaloo ci alquran, waaye ni ñu rawante ci taarix, ndax ñenn ñee jur ñenn ñi rek. Dama waxoon ne Saalax mu ngi bokk ci giir Iram, ñu ngi bokk ci nee na ñuy arab lañu, ñu ngi dëkkoon foofu ñu naan Xijari, te Xijari mooy foofu ñu naan Waadil Qura tey. Te boo jógee Madina Munawwara nga jëm bëj gànnaar, mel ni ku jëm Sham muy Syrie, balaa nga dem Tabuk sorewul moos, daa romb Wadil Qura muy Xijari. Fii fi la Saalax nekkoon ak nitam ña, ay arab lañu. Wax naa ne yonent bi wàcc na ci seen dëkk ba ba muy dem ci xareb Tabuk, mu ne gaa yi bu kenn naan ca ndoxam dëkk ba, bu kenn dugg seen kër ya, ndax ñuñ alag lañu woon. Ñu ngi dëkkoon nag ci ay manatiqa jabaliya hidaab saxriya. Béréb bañ dëkkoon dafa bari ay montagne ki doj, dafa am jabal ak hida ak hadba. Kenn ki montagne la bu saxi garab ak ñax, kenn ki du ko sax. Kon ay béréb la yoo xam ne ay xeer a fa nekkoon. Xam naa loolu du tumaranke ci Saudiya. Béréb la bu ñu xam tey, ñu ngi ko tuddee tey Waadil Qura, te am na ay alquran bu junj loola bi leen di Yàlla wax ne ñooy ñi nga xam ne ñoo dog doj ya, ñoo dagg, ñooy dagg montagne doj ya wàcce ca xurwa. Xurwa mooy Waadil Qura, doj wa mooy manatiq jabaliya bi leen wër. Moo tax Yàlla naan wa samuud alladina jaabu saxra bil waadi. Kon ñooñu ñoo di niti Samuud. Nit ñi lee jaamu xërëm moo doon seen liggéey, sellal xërëm yi lool, màggal leen, bàyyi xel ni xërëm day jëriñ day lor. Seen xërëm yi doon jaamu danaa ci tudd yenn. Amoon na yu ñett yu siiw ca ñoom, wala amoon na juróomi xërëm yu ca siiwoon. Yenn yi sax arabi Màkk mujj nañ ko jël ñoom it di ko jaamu. Waaye waa Samuud xërëm yi doon jaamu mooy wudd ak jidd ak hëdd ak shams ak manaaf ak manaata ak laata. Manaata ak laata nag Quraysh jëloon nañ ko ñoom it. Wax ji nii la ko oustaz docteur Jawaadu Ali waxee ci taarixul arab qabla al islam, histoire arab yi balaa lislaam a ñëw, nii lañ ko fa nettale. Mbokk yi ñuy déglu, nitu saalax yii ñoo nit yi ñu daan yónni yonente yi sorewuñu, waaye saalax mi itam la muy def woote jëme ca wuutewul ak la yonente yi daan woote di ca jëme, moo di wéetal Yàlla, bàyyi jaamu xëram. Gis nga def Yàlla kenn di ko jaamu moom daal, loolu moo di sharia yonente yépp.
Moo di seen manhaj, seen ngir, seen méthode bi ñu doon jaar di ci woon nit ñi, ñoom ñëpp loolu la woon. Ba léegi loolu rek la. Loolu moo tax ñu ne diine yëpp lislaam la. Mën nga ko ci jàngatee, ndax lislaam loolu rek lay woote jëme ci. Mu ne leen xërëm yi ngeen di jaamu, Yàlla moo bind, kenn bind ko. Yéen nag li ngeen di jaamu, yéen a ko bind. Wala boog muy xeer woo xam ne Yàllaa ko bindee noonu rek teg ko, di jaamu loo xam ne yaa ko yett ak sa loxo, yaa ko tabax, wala Yàllaa ko bind, tee nga dem ci aji bind ji. Mu ne loolu ñu nit mën nañ ci jàngate loolu. Mu wax leen ne mbir mi daal fa Yàlla rek la nekk. Yàlla mooy ki nga xam ne moo leen dëkkaloo fii ci Samud, moo leen dëkkal fii ci Xijar, ci mantaqa boo xam ne jabaliya saxriya la. Kon ñaan leen Yàlla njéggal te tuub, bay jaamu këram, ndax Yàlla de ku jege la, waaye ku mën a nangu ñaan la. Loolu Alquran moo ñu ko nettali. Mu ne wa ila samuuda axaahum saalixan qaala yaa qawmu ubudu llaha ma lakum min ilahin gayru huwa anshaakum min al ardi wastaamarakum fiha fastaghfiruhu summa tuubu ilayhi inna rabbi qaribun mujib. Qaribun mujibun, 61, suratu Hud. Waaye niti Hud yi daaytalu wu ñu, dellu wu ñu gannaaw. Waaye kay dañ na ko: eey yow Saalax, fekkee Yàlla la yónni, jox ñu kéemaan ñu gis, wan ñu kawteef buy wane ne Yàlla la yónni, wan ñu kawteef buy seede ne Yàlla la yónni. Gis nga loolu mën nga ci jàngatee ne nit ñi nekk du ñu gëm ku dul génnee ay kéemtaan ak i xar baax. Moom daal danga leen di wan rek ñu gëm la, te xamuñ nag ne mën naa am kuy génnee kéemtaan ak i xar baax, fekk du nitu Yàlla la, fekk bu xaaba dong la. Loolu mën nga ko cee jànge. Mu daal di ne baax na, bu fekkee ne su ma indee kawteef da ngeen gëm Yàlla, xaaral ma ñaan sama borom mu indi kéemtaan. Noonu la Saalax dal di ñaan ne Yàlla, ñii day laaj nañ ma kawteef. Yaakaar naa li fi gën a yéemu nag, comme ñu ngi dëkk ci doj yi, ay sàmmkat lañ. Sàmm moom boo ko génneelee gëlëm day bokk ci li muy yéem. Gëlëm gu jigéen gu ñuy ratt laa bëgg, goo xam ne it montagne bi ñuy janoog moo koy jur, genn gëlëm du ko jur. Loolu daal boo ko defee, man Yàlla dinaa la gën a gërëm. Mu woo nit ñi nag ne leen léegi su ma indee kawteef nu ngeen def? Mu ne ñu gëm la. Mu ne montagne bi su ngeen ko xoolee mu dal di matu rek, ñoqi rek, dal di jur gëlëm gu jigéen gu bari soow, meew moo xam ne yéen ñépp da ngeen ci ratt yóbbu seen kër du jeex. Nu ngeen di def? Ñu ne ñu gëm leen. Mu ne ah, waaye gëlëm googu nag buy kawteef, bu leen ko rey, bu leen ko lor, bu tey na ngeen root naan, bu ëllëgee lépp li nga xam ne mooy génne ci teen bi, ci teen ak xijar bi, moom kenn gëlëm gi moo koy naan. Ñu ne jubóo nañ ci loolu. Mu ñaan Yàlla indi gëlëm googa, waaye fan lañ mujj mooy dañ ko weddi rek. Alquran moo ñu ko nettali. Qaala haadihi naaqatullahi laha shirbun wa lakum shirbu yawmin maalum wala tamassuha bi suu fa yaxudukum adaaba yawmin azim. Aya 153 ma ngi ci suratu Shuara. Ma ne kon nag ndem nit ñi ñoom nitam ña duñu dëggal, duñu gëm ab yonent, duñu gëm ku Yàlla yónni. Ana fan lañ mujj? Dañ ne sa kéemaan geeg sa njabar gi bari na, bu fekkee am nga mbugal boye boo nga indil ñu ko rek. Waaye yemuñ fa de. Mu ne gëlëm gi daal bu leen ko laal. Ñu ne noo koy laal nag? Ñu dal di yebal benn waay jox ko paaka bu rëy, ab xaddaasi, mu ñëw lojal leen gëlëm googa. Waa jaa ngi tudd Xudaar Ibnu Salif. Xudaar Ibnu Salif moom moo jël paaka, moom moo gën a texee di ci xeet wa. Alquran dañu ko wax léegi.
Mu ñëw loj gëlëm ga, rendi ko, fees ko, toj yàpp wi, tasaare ko ci kër gu ne, ñuy baxal di lekk rek. Bañ ko baxalee ba mu ñor, ñu ñëw ne Saalax, yaa ne woon buñ laal gëlëm gi, bu amee kéemtaan ñëwal, alku bu nekk ci sa loxo na ñëw. Gëlëm gi loj nañ ko, togg nañ ko, lekk ko. Mu ne leen 3 fan laa leen may, 3 fan rek da ngeen alku. Ñu ne baax na, nan alku rek. Loolu Alquran moo nu ko nettali. Léegi nag bi nga xamee ne ñoom wóolu wuñ ne mbugal dana ñëw, waaye ba mu leen tëkkoon a xaw nañoo tiit, ñu ne xam nga nu ñuy defam, nanu daje fexe rey Saalax ca guddi. Guddi lañ koy rey, bu ëllëgee bu ay bokkam waxee ñu ne yëguñu ko, ñun kay fekke wuñ bañ koy rey, ñun de yëguñu ko rek. Su ko defee mujrimoon yëg ko rey, dal di nëbbatu. Mbiram guddi mu kenn gisut mënees na ko weddi. Nu réeree ak dee am, ay bokkam buñ gëstoo ki jege ñaalem duñu xam dara. Alquran moo nu ko nettali. Fa aqaru naqata wa attaw an amri rabbihim wa qaalu ya Saalax itina bima taiduna in kunta min almursalin fa axadathum rajfatu fa asbaxu fi daarihim jaasimin. 77 la, mu ngi ci suratu Al Araf. Ba tey Alquran a ngi wax naan fa aqaruha fa qaala tamattau fi daarikum talaatata ayaamin dalika waadun gayru makduub. Kooku 65 la, mu ngi ci suratu Hud. Ba tey Alquran a ngi wax seen ak alkune: wa kaana fi lmadinati tisaatu rahtin yufsiduuna fi l ardi wala yuslixuun qaalu taqaasamu billahi lanubayyitannahu wa ahlahu summa lanaqulanna liwaliyihi ma shahidna muhlika ahlihi wa inna la sadiquun wa makaru makran wa makaru makran wa makarna makran wa hum la yashcuruun. Fandur kayfa kaana aqibatu makrihim inna damarnahum wa qawmahum ajmain fa tilka buyutuhum xaawiya bima zalamu inna fi dalika la aaya li qawmin yaalamuun. Suratu Namli 84. Nii la ñu Alquran nettalee li ñu doon wax di jàngat léegi ci wolof. Nii la ñu dajee fexel ko ci guddi. Nii la ñu reyee gëlëm ga. Nii lañ ko joxee seen waaja. Nii la ko lojee, toj ko, tasaare yàpp wi, ñu lekk ko, al ku ñëw. Waaye mbokk yi, lan la ñuy jàngatee ci mujj ak ñooñu? Mujj ak ñooñu suñ ko waxee, lan lañ ciy jàngatee? Ndeka ku mel ak Yàlla noonu, ku mel ak yeninte Yàlla yi noonu, ku mel ak diine Yàlla ji noonu, booye boo nga xaar lu mel noonu. Moo tax Yàlla alag leen ci ak yëngatug suuf, tremblement de terre ak rëng-rëng yi ak xaacug malaaka, mu daaneel seen kër ya, ñu mujj ñoom ñëpp nekk ay néew ak ay jëmma yoo xam ne ñëpp a dee nañ. Noonu la ko Alquran nettalee: fa amma samuudu fa uhliku bi taxiya. Taxiya mooy riix, mooy ngelaw lu am doole loolu la, moo di am riddi, moo di ay calaweer. Wax na ba tey Alquran fa axadathum rajfatu, moo di tremblement de terre, yëngu suuf, fa asbahu fi daarihim jasimin. Kon li mooy mujj ak def ko ci bàkkaar. Li ci jàngatee mooy criminel yépp nañu xaar seen ak mujj, mooy alku ci àddina ak alku ci àlaxira. Kon nit na jub.